Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di am mbégte ak bànneex saa su nekk jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, ñëwaat nañ fi nga xam ne mooy suñu quatrième personne, bokk suñu sponsor. Mooy lan? Moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé, mooy tailleur yi nga xam ne ñoom ñoo organisé Modou Tabaski fi nga xam ne moom moo di ca manufacture. Ñu daal di ñëw fi nga xam ne nag moom mooy Daaru Xuddoos Mercerie, daal fi fekk ki nga xam ne mooy Moustapha Mbacke Wade SSR, daal ko fiy fekk mu daal di bokk suñu sponsor. Dañ koy daal di nuyu bu baax a baax. Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay. Sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, kon bisimilah rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokk tailleur yëpp, di jiital nuyu ñi nga xam ne yéen a ñëw fii pour interview kii, interview def interview bi. Nuyu tailleur yi nga xam ne ñoo samay mbokk, ñoom laa bokkal métier, ñoom laa bokkal marché. Loolu moo waral saa yéen amee événement rek seen xel ci Diakité Mercerie la dem, plus particulièrement man mi nga xamante ne si seen doom la, seen frère la, seen jarbaat la, seen mag la ci ñenn ñi. Donc ñu ànd ànd boo xam ne ànd bu yàgg la, te ànd boo xam ne jiitu na suñu juddu, parce que ñun su ne Tafa Mbacke Mercerie, képp ku ñu xam rek xam nga ni ñun loolu c'est normal. Su tey xewlee nag ñun sans sponsorisé, sans ay li nga war a joxe lii, sans lii, sans lii, ñun tey saa yu xewlee rek, quel que soit ak lu mu mënti mel rek, dañ ci war a participer. Loolu moo ñuy motiver à chaque fois. Sa tey saa yu xewlee rek, man souvent sax duñu laaj sama accord, day jël seen caméra ñëw daal ni suñu événement bi kat jour dal la, parce que loolu moo ñu war quoi. Ñun ak ñoom ay partenaires, tailleur ñi suñu partenaire numéro un ak lu mënti am. Ñun aussi à chaque fois nañ koy assumer. Loolu moo waral suñ daje bi tey. Xanaa di wax Sénégal yëpp rek nit ñëpp jàpp, parce que tailleur yi aussi tamit métier la mooy xam métier bu noble la, métier bu respecté la, ñu fonk seen liggéey la, plus particulièrement tailleur marché central bi Thiès, surtout tailleur Thiès yëpp nag, mais marché central Thiès tailleur wax Sénégal mention bien quoi. Merci beaucoup.
Macha Allah, tontu yi tamit am na solo, ndax tam mënuñoo wax tailleur te tailleur demu fi nga xam ne moom moo di ci mercerie, ndax lépp lu mu soxla fi la ko war a jëlee pour mën a àggale finition am ci ñaw. Bu ko defee ñu boole ci sponsor yi, bis buñ ñëwee di la ko wax si ban contentement nga ci am?
Non, xam nga man ak tailleur yi moom dinaan ànd bu yàgg, ànd boo xam ne la dafa yéet suñu judd. Dama koy wax président Mor Seck, nee naa ko ñun waa Darou Khoudoss Mercerie ak yéen amatuñu contrat boo xamante ne si contrat bu ñuy signé la, contrat moral moo ñu boole ñun ak yéen. Seen événement lu mu mënti mel rek dañ ciy participer incha Allah. Lépp lu tailleur yi xew yi, regroupement ak individuel, ñun waa Darou Khoudoss Mercerie ñun dañ ciy war participer, te loolu mooy yoon nag, parce que ñun nag wax dëgg Yàlla suñ jàppee ci événement tailleur yi lu ñu war lu ñu def. Wax ma das may place bi ñuy taxaw sax di wax place boo xam ne koo xam tailleur ngoo xamee. Kon boog suñ fi day jaay mercerie li jëm ci tailleur, suñ jàppee rek c'est normal. Kontaan nañ trop, di ci remercier ba président Mamadou Seck, di ko ñaanal fi mu bëgg a yóbbu tailleur yi Yàlla yóbbu ko fu kawe njortam. Gis nañ doxalinam rafet na, macha Allah, yal na ko Yàlla jàppale waaw.
Macha Allah tonton, tontu yi tamit ba tey am na solo. Ñu lay wax ne képp koo xam ne bëgg na ñëw fi nga xam ne moom moo di Daaru Khoudoss Mercerie, nan lay def ba agsi fi nga xam ne moom mooy ci Moustapha Wade, Moustapha Mbacke Wade SSR?
Waaw, Darou Khoudoss Mercerie moom marché central, avenue Général de Gaulle, îlot numéro 1, îlot numéro 1, cantine numéro 1, îlot numéro D, cantine numéro 1, 77 205 62 89. Mën naa fi nekk ak samay sœur, ñëpp xam nañ leen. Jigéen ñi nag souvent duñ mën a ñëwandoo, mais à chaque fois man ak samay sœur ñoo fi nekk. Pour l'instant man ak sama sœur Ndeye Assa moo fi nekk, moo nekk nii. Fii nag tailleur yi xam nañ fii bu baax a baax, surtout tailleur yi nga xam dañuy ñëw ay daamine, ñëw góor, ñu ñëw xaftaan, ñu ñëw dara, ñu ñëw grand boubou, xam nañ fii bu baax a baax a baax.
En général fii nii lan ak lan ñoo fi faral di nga fiy jaay?
Waaw, ñun moom ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que daa am benn contrat boo xam ne moo ñu loo am loo xam ne moo ñu lié ak tailleur yi. Tailleur yi ñëw daamine suñ fi dikkee souvent rarement nga dikk fa ba génn tan li nga bëgg amoo ko fi. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tailleur yi xam nañ bu baax a baax, tailleur yi nekk Thiès yëpp xam nañ Darou Khoudoss Mercerie moom képp kuy ñëw daamine, tailleur yi nga xam ne ay tailleur daamine leen, tailleur yi ñëw simple ay sooy yooyu ak ñëpp xam nañ ko daal. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu nag logique boobu nag bëgguñu ko bàyyi ak li mënti yokk rek, logique boobu dañ kaa bëgg a téye yokk ci leneen. Mais tailleur yi ñëw daamine Thiès moom ñëpp xam nañ Darou Khoudoss Mercerie.
Ci wàllu couleur rek lépp daal, macha Allah daal, xam nañ ko bu baax a baax.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, maa leen di remercier, incha Allah. Yow aussi tamit maa ngi remercier, di la ñaanal bu baax a baax, day ñaanal Yàlla bokk nga bokk ci journaliste yi ñuy dégg ci àdduna. Encore une fois di gërëm groupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñun ak ñoom benn lañ, dara xaju suñu diggante. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yàggal ànd bi, seen programme nekk seen kanam bi, Yàlla def ci réussite totale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ay ci bu ko defee rek, loolu lañ leen andi loon. Ñëwoon fi nga xam ne moom moo di ci Daaru Xuddoos, ñëwoon fi nga xam ne mooy Daaru Xuddoos Mercerie, daal fi fekk nga xam ne moom moo di Moustapha Mbacke Wade SSE, ñi mu am boutique bu am solo, mu nekk wàllum mercerie, di jaay ay soie, ay wëñ, ay finition. Ñi nga xam ne tamit sama classe nga xam ne def broderie à la main, wëñ yaa ngi nii, lépp loo xam ne soxla nga ko, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Mu bokk suñu sponsor yi nga xam ne moom moo di tailleur yi, tailleur marché central organisé fi nga xam ne mooy manufacture des arts. Ay ca bis baa ngi noonu. Kon bu ko defee rek dañuy demaat ci beneen sponsor daal koy xool, waaye laataa loolu dañuy fàttali numéro téléphone am muy 77 205 62 89, nekk fi nga xam ne mooy marché central, avenue Général de Gaulle. Ay ca Moustapha Wade lañu seesi woon tey. Bu ko defee dañuy demaat ci beneen étape, xooliwaat keneen.